Auzu billahi mina seytaan rajim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Imaam lii ñu ngi lay ziar. Vraiment dégg nañu kàddu yi, rafetlu nañ ko bu baax. Yal na la Yàlla yàggal sunu kanam. Imaam Kunta, gis nañ taxawaay bi. Cheikh Bangali Sow, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, seen taxawaay rafet na, macha Allah. C'était juste rek pour nu delloo sax suñu xel tuuti par rapport ak accueil bi nu am tey. Xale yi ma gis, xale yu ndaw yi ma gis, man vraiment ñoo ma frappé. Wax dëgg Yàlla, seen teeru bi rafet na, doyen Zal, teeru bi rafet na, macha Allah. Léegi li mu doon lancé mooy benn message. Message bi, wax dëgg Yàlla, dëgg rek neex Yàlla, message bi antu na. Franchement, message bi jàll na, wane ngeen ko. Mais encore une fois, may jégalu di tuub ci kanamu kilif yi toog fii ba heure bii. Mais lépp gannaaw Yàlla, li tax nu toog fii mooy sunu intérêt dëkk, mooy sunu intérêt gox, mooy intérêt commune bi. Te ñoom ñi kilif yi ñëw toog fii tey, dañoo gëm ne seeni njaboot rekk fi nekk, te nekkewul fi lenn dul jéem a suudaw, bokk ndey bokk baay. Macha Allah, doléance yi bëri na, dégg nañ ko, mais doléance yëpp, message bi leen lancé moo ko mën a gérer. Pape Ndiaye wax nga si lu bëri, wàññi la si lu bëri. Maodo, dégg nañ leen, dégg nañu Awa, dégg nañu maire yi. Mais na ngeen gëm ne lenn moo nu mën a jàppale tey mooy nu suudew ñun ñëpp, unir derrière l'honorable député Ndiagne Diop. Parce que nag ak lu nu mën a wax ak lu mën a xew, moom la ñu Yàlla dénk tey, moom lañ fi am. Nit nag doo am dara di ko jéggaani. Encore une fois, dem bëgg nu déglante ak xel, nu bañ a déglante ak xol. Papa Ndiaye, li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Mais li ci am solo mooy lenn, que ñun ñëpp on est des jeunes, jeunes responsables. Xëy na tey xel day fattu, mais dañoo gis ne li ñu Yàlla jagleel tey bëri na yoo xamante ne ñu ngi ci secteur bi, nekk ci commune Bambilor. Su doon seen sago tey, kiy jiite secteur bi ak gox bi di yeewoo seen dëkk. Donc c'est pas hasard Yàlla defal na loolu. Noonu delloo suñu xel yi, nu gëm ne nit nit rek la. Te nit da nga dem ba tollu moment bi nga xamante ne lii loolu moo li ci mën a génnee mooy taxawaay bi nu taxaw tey pour jàppale ko ci yenn wi. Mais na ngeen leer ne nuit et jour, lépp lu nu def ñu ngi koy diisoo ak moom. Du nu dem lu nu waxul ak moom, suñu demee dañuy rendre compte. Parce que ak lu mën a xew, moom la Yàlla jiital, nu nekk ay rakam, doon ay frère am, war a taxaw pour appuyer ko. Donc tey, macha Allah, mention spéciale quartier Montagne. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. Doyen Mbaye Ba wane na kilifa nan lay doxee. Tey c'est lui le responsable de ce secteur, moom moo fi conseil ci coin bi, mais dafa jël lépp delloo ñu ba tax mu toppaat suñu gannaaw, defee leen nii, waxee leen nii, defee leen nii. Donc loolu référence la. Raison pour laquelle monsieur le maire bu ne ma quartier Montagne boobu ngay dem tey, Babacar Ba moo fa nekk comme conseiller, delloo leen ko gëddam, jox leen ko lu mu moom. Donc na leen wér ne lépp lu nu dox guddi, bëccëg, suba ak ngoon, dañoo tënku ci ndigal. Ku nangul toppe nag, kenn doo la topp. Ku nangul joxe cër, doo am cër. Kon encore une fois, na ngeen jàpp ne seeni doom, seeni jarbaat, seeni rak, ñoom ñu ñëw pour wax ak yéen. Solution bi am, su ngeen xool ñu ni fi toog ñëpp tey, bu kenn génnoon juróom dërëm, juróom dërëm, bu subaa pot lampe, courant, ndox yi pay bal la. Donc li am solo mooy pas-pas. Te pas-pas boobu mu ngi si nun. Unir boobu moom lu ñu leen di woo tey, su ngeen booloo ne li ngeen bëgg, sunu borom dañ leen jàppale si loolu. Te incha Allahu taala, li ngeen wax dégg nañ ko, daan ko àggee ñun ko war a àggee. Te incha Allah pexe yu ñu ci am daan ko ci def ci kàttanu Yàlla. Donc encore une fois, ñu ngi jéggalu, di tuub, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla taxaw. Taxawaay bi rafet na. Xale yi ñëw fii teerunu nag, dafa am lu bëri lu sama xel dem. Xale mooy ëllëgu réew. Te dañoo ñëw, xale jigéen nañu taxaw leen, may leen tuuti, nu tegg suñu tànk taxaw, nu andee xale yu ndaw ñoo nu dugal si jotaay bi. Kon vraiment am na si njàngat bu baax. Ñu ngi sant, di gërëm, di ñaanal ñëpp. Doyen Zal, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sa taxawaay rafet na. Lu mu guddi guddi, lu mu naaj naaj, Zal bu déggee ñu ngi fenn, dana bàyyi itam ñëw fekk ñu fa. Kon li ngay woote si diggante ak monsieur le maire, effectivement dëggal yaa ngi koy dëggal. Donc ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla, yàlla na la Yàlla taxaw. Doyen Pape Gana, gis nañ la, gis nañu taxawaay bi, gis nañu entourage bi, gis nañu taxaw bi, gis nañu conseil yi, gis nañu lépp.
Te loolu yëpp nag, gannaaw Yàlla, da ngeen gëm ne booy yii booyu dëkk bi lañu, fii lañu juddoo, fii lañu yaroo, fii lañu màggee. Suñu sag mooy dëkk bi, amul lu dul dëkk bi. Fadrame Ndoye, gis naa la. Aswad, gis nañ leen ngeen jóge ba Kounoune. Waa Bambilor, gis nañu ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di feddale kóllëre bi suñu diggante ngeen ak suñu diggante kilifa bi. Ñu ñaanal ko Yàlla. Waa kër Pa Abou Souley Ba, seen taxawaay rafet na, macha Allah, gis nañu lépp. Lii mooy bokk, lii mooy ànd, lii mooy kóllëre. Kóllëre dañ koy yeesal, jàppalante, fasante ko te Yàlla tax. Waa incha Allahu taala, fas yéene nañ ko des yeneen dëkk yi, mais dana toujours bay say woom. Xam nga tey waa Gorom 2 déjà, quartier bi nu toog nii rek tey, xam nga fu mu mën a nekk ci àddina, mais su gisee mbooloo bii xelam dana gën a dal, parce que dana xam ne waa dëkkam ñu ngi ko bàyyi xel. Tey dëkk bu nu mën dem jéggaan, noonu njëkkee fii ba pare doo continuer. Mais incha Allahu taala, fas nañu wër commune Bambilor yëpp, parce que moom nag moom la Yàlla tënk commune bi. Yaa ngi dégg, moom la fi Yàlla teg comme kilifa commune bi yëpp. Gannaaw Yàlla mooy seen kilifa, mais fi nu yeewoo la ñuy dooree continuer nag. Incha Allahu taala, ñuy sàkku ñaan ba àggale suñu mission. Fii nu taxaw ni déjà am na beneen quartier bu bees bu juddu, Daaru Salaam la, mu ngi ci gannaaw. Xaar Yàlla, xaar Yàlla mu ngi màgg moom it. Donc Gorom 2 mu ngi màgg, mais lan moo ñuy won màggaayu Gorom 2 mooy lii. Même lii buñ ko jàll ak jàmm, nañ koy continuer di ko def, parce que nag Gorom 2 la ñu am, amul lu dul Gorom 2. Pour firndeel loolu, lii la ñu mën a def pour suudewu doon benn. May ñaan encore une fois, nunu góorgóorlu suudewu doon benn. Yàlla jàppale ñu. Suñ nekkee benn, manko, bokk benn buum, bokk benn kàddu, wallahi lu nu song dañ koy daan. Lii rek moom moo loolu la doon demandé. Vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gars yi ñoo mu dugg si lii, mais fu mu toll ni dara mënutu.
Fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga cosaanoo, bu leen di jaawale way wi borom way waange. Fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga cosaanoo, yi day ma way libaas ba Demba Arjuma ba mooy sama man de way naa la. Boo doon jaan ñaari bopp ngay lamboo, boo ci matul gu ko du yomb na danga rugor baay daw ci yow. Borom nag ak meew yi. Libaas ba yaa mën a yee asgor ba dootu fa jóg. Man de bëgg naa la.